Maa dafa bëgg a jàppee loo man comme ma ko gisee comme ni ko bëgg a def comme aada daal. Nekkuloo di grind, nekkuloo di job, nekkuloo di teg sauce, nekkuloo si project, nekkuloo di release, but still da nga bëgg a nekk leader, boy. It doesn't make any sense, boy. Like, make sense, boy. It's your boy Young Singer, greatest rapper, rapper seen papa, Mr. Harvey dafa yàgga léegi foog ma tàkka, respect jarut saaga. You know the vibe, boy, all the way from the city, Banjul. Taking over.
All the way from the city Banjul la, muy doomi Banjul. Lii rek lañ dee xaar si doomi Banjul yi, ndaxte waa Kombo suñ toogee luñ dee wax si waa Banjul yi tamit, lu Yàlla xam doy na. Wax na ko si biir waxam, nee na mooy rapper yi seen papa, nee na moom mooy rapper yi seen king, mooy rapper yi seen everything. Ba tax na dinañ ko bàyyi rek mu daal di dëggal loolu noonu, but balaa everything mu daal di ñu wax tuuti si li nga xamante ne mooy story am.
Yeah. Comme man Young Singer la, ay youngster. Jógee juddoo Banjul. Yeah, juddoo Banjul, February 14 laa juddu 2001. Magee Banjul, attend Wesley School, after attend Wesley School ba grade 4. Grade 4 2011, then ma transfer to Yundum, yeah. After Yundum 2015 ma go back to Banjul. So Banjul laa xam, Banjul laa defee everything comme almost. Yeah, so ma start rap 2018 and 2019 rather, sorry, and still pushing.
And 2019 la start loolu nga xamante ne ni mooy music career bi. Foofu nga xamante ne ni mooy Banjul, comme ni mu ko waxee, nee na Banjul la defee everything am. Doomi Banjul la, mu juddoo Banjul, yore Banjul, màggee Banjul. Kon tey moom liñ ko laaj si Banjul rek, defe naa ne war nañu koo wax. Waaye tey ji bala ngaa door music, wax nga ko nga ne 2019 nga door li nga xamante ne ni mooy sa music career bi. Ndax tey ji bi nga dooree music, sa family members yi kenn bañoon na ko si?
Yeah, starté ko suma dad, suma dad moom saf la la always, boy. Comme maa ngi woon school, maa ngi dem school, grade 4 laa binda suma first song. So maa ngi grade 4.
Grade 4 nga binda sa first song.
Grade 4 laa binda suma first song.
Ok.
So maa ngi fa, maa ngi fa, maa ngi fa. Grade 8 laa ko wax ne dama bëgg a def music. First time ma ko wax, suma yére la njëkk a téye moom sànni ko, cause nekkul ne comme dafa bañu ma def ko de, dafa bañu mu deflect ma, cause time boobu noonu man like am moom school like school like school like school like, and Yàlla def na ne I was doing grade 2, so moom bëggul ma lose that part. So moom la ragaloon pour ma dem ba si kanam ma bàyyi school bi and all that and everything. So mu ne ma ne like comme soo defee lii school bi dafa affect sa school, dafa affect sa school, so you gotta push with the schooling. So si laa ko dee wax ne non daal man lii laa bëgg a def. So time maa ngi over young, grade 8, ma ne ah, bàyyi ma rasu léegi ma bàyyi ko. So si laa ko dee rasu foofu noonu ba ay grade 10 ma come up with same story waat, moo xam ne waaye maa ngi do good and all that. So ma ne ah, waaye nag ma bàyyi ko mu dem. Waaye comme push and pull bi ne ko for so long, moom mu ngi dafa calm nag, saf la la de, waaye dafa over cool, am naa bu ma dégg right now.
Mu ne papaam saf la la waaye dafa over cool, parce que papa bu nekk soo juree doom mu nekk ay grade 4 wala 8 yooyu noonu, mu wax la ne dama bëgg a dugg si music, and music nu mu fa dee demee, parce que gis nañ ñu bari suñ duggee si music industry bi daf dee change seen entire life. Dafa toog sa pour nga mitante sa parents yi problème la dee nekk. Loolu dem na ba parents yu bari duñ dee bëgg a accept seen doom yi ñu dugg si li nga xamante ne ni mooy music. Ku la xool xam ne doomi Banjul nga, saf nga si waa Banjul yi sàppa sàppa sàppa, sa solin waaye na ko, sa waxin wane na ko, waaye du dara, respect bi tamit mu ngi ci. Waaye tey ji bi nga dooree music, yan difficulties nga face si li nga xamante ne ni mooy music industry bi?
Yeah, comme dafa over bëri wan suma age bi comme dafa nekk loo xamante ne dama over sonal, like comme xale la, comme anything loo def like dañ la comme boy dafa mel ni comme Gambia daal xale moom war a wax.
No, but I think age is just a number.
Age is just a number, boy, come on. So loolu matawul, comme brain bi lu fa nekk loolu moo mata, like soo nekkee lu make sense moom, soo nekkee nee na sax yaa ngi sound, boy, waxal lu make sense nit ñi déglu ko, like. So waaye Banjul comme da nga speed out, nekkul ne comme Banjul population bi in general de. Maanaam ñu nekk si industry bi la nekk di waxal right now. Da nga nekk si industry bi ak gars yi comme boy, come on bro, ñun we got the stuff, boy. Ñun we pushing, ñun léegi dañ óolu suñu bopp rek. Time boobu dama dee toog sax di daw suma bopp, but no more, boy.
Waaye fan yi passé gis nañ ne release nga benn vidéo nga lifinal ko kooku nga xamante ne ni moo nekk Mad Snake.
Mad Snake.
Ok, Mad Snake boobu noonu biir Banjul la nekk.
Yeah, sure, Banjul la dëkk, ñaari koñ moo nekk suñu diggante la.
Ñaari koñ moo nekk seen diggante. And lan, waaye lan moo tax nga toog choose Mad Snake boobu noonu? Moom dafa am lu mu nekk di def si suuf, nit ñi xamuñ ko wala?
Ne ko lu mu nekk di def si kaw sax, ni ñaa ko capa di ko dumbo yu, loolu mooy xew. Comme xam nga moom like comme nekkul ne comme nekkul hate rek, comme nu ma la ko waxee at the beginning, like man dama nekk ni boo xamante ne comme like su ma gisee dëgga dama ko dee bëgg a wiiri waara, dama ko dee bëgg a bale, like comme tey ko sa kanam mi nga cappa ko, xam nga fa ma waxee. So Mad comme like suma koto la woon, ñu ngi over cool and everything. Ba tey sax ñu ngi cool, moom su nekkoon ne génne fa coolness bi, Waaye man si man ñu ngi cool and everything. Comme dëgg la rek, du ma seen moom.
Xaaral, xaaral, xam nga man gars yi dañ dee wax seytaane la. And dama ko accept, dama ko accept bu baax. Lu ma bëgg nga leeral ma mooy bëgguma nga toog fii di ma wax ne Maat ñu ngi cool, su ko fa génnewutee nii ne la coolu leen, dafa leer ñëpp, because génneel nga ko music video, jeex na tak, dafa jeex tak.
Sure, bro.
Yéen ñi seetaan music boobu noonu ak video bi, understand ngeen ne comme like seen relationship demeewu fa noonu. And jarul ngay toog di wax ne ñu ngi cool, ñu ngi nii, ñu ngi ne la. Seen problème bi lan moo ko waral ak fan la dooree?
Ah, ok, comme nekkul problème sax.
Problème la, nañ ko nangu rek.
Ok, problème la, den mu ngi sound nii, nangul naa la boy. Comme waaw, comme léegi problème la boy. So comme moom, like comme man dama man time boobu comme man moom moo njëkk a start music. Man maa time dama dee toog di ko xool si kaw stage bi ngi perform. Time boobu noonu comme dooraango ma sax. So waaye comme moom dafa dem ba comme time bii nii, ba comme ñun tamit, ñun comme time bi ñun is high time pour ñun tam dëkk bi dégg ñu boy. Boy, sorry de, comme nekku ne dara de, waaye ñoom Attack yi, comme Attack yi lu ñu magee mu dut ay 2 years, su mu dee 2 years sax benn 2 years la wala xam nga yooyu noonu. So ñoom gaa yi ngay def loolu noonu outside. So lu tax ñun tamit ñun mënuñoo def loolu noonu comme loolu noonu? Xam nga fu maa waxee, loolu dafa jar a wanda.
Ok, Attack Gueye taaka yi kooku dina ñëw si moom si kanam parce que am na loo wax ci moom te man lépp dama bëgg a muy leer ndax ñu ko seetaan mun a déglu bu baax a baax a baax fuñ nekk di waxee, surtout waa Banjul ñi nga xamante ne ni ñooy sa fans yi. Nga delluwaat nanka si kooku nga xamante ne ni mooy xaw ma naka
Mad Snake, yeah. Comme nu ma ko waxee
rek. Ok, and then Mad Snake boobu noonu comme moom nga génneel sa vidéo boobu Noonu.
Génta.
Génta bi, why nga choose Mad Snake? Because am na artistes yu bari yu nekk Banjul di def loolu ak loolu, but yow nga ne moom because dafa am yu mu nekk di def yoo xamante ne ni music industry bi soxlawut ko.
Yeah, comme nu ma ko nekkee di waxee léegi, Mad dafa nekk mag, xam nga fi ma waxee nii, comme man dama ko xoolee bëti mag. Waaye dafa àgga comme dafay life bi comme dafay égal level boo xamante ne nii xale bi tam daf dee foog ne comme daf dee bëgg a claim comme man it's high time pour ma jóg nekk foofu noonu, xam nga fa ma waxee. 2 years ñu ngi grind, nekkul ne grind grind yu caaxaan te grind lu leer la nekk di grind, xam nga. Ñu ngi grind, ñu ngi put in our energy, resources and everything pour comme music bi mun a go forward like. So comme Mad dafa yàgg a push, dëgg la, man I respect that, but man maa ngi grind, maa ngi def extraordinary thing, maa ngi def loo xamante ne moom si boppam is not doing it, maa ngi drop EP.
Loolu laa bëggoon, yow yaa ngi def loo xamante ne ni Mad boobu noonu defut ko. And nga ne yaa ngi work si loolu nga xamante ne ni mooy sa EP bi, which means ne Mad moom dafa nekk Banjul jël tur bi. Ok, man xaw ma kan mooy Mad, but moom si lu mu explain laa bëgg a leeralaat because dama bëgg a kuy seetaan mu xam ñoom seen relationship ne right now melut noonu. And Mad boobu noonu tamit ak nu mu munti mel, moom it dinaa ko fi oo, moom it mu leeral loolu nga xamante ne ni mooy luñ ko tuumaal, because nit ki nga nekk si biir music nga toolu foo xamante ne ni tey jii kii dafa toog ne Mad lii wala Mad lii. Moom it dinaa ko fi am, yéen ñii seetaan ngeen xaar kooku nga xamante ne ni mooy Mad. Ba tax na nga ne Mad moom dafa nekk si music bi, nekkul di def li nga xamante ne ni music industry bi laaj na ko. Wala Mad nekkul di woy, dafa nekk di cenke cenke di wax waa Banjul ne ok, moom moo nekk king bi.
Yeah, comme lu mel ni loolu daal, lu comme loo wax ni lu mel ni loolu comme mu ngi Hey, come on, bro.
Mad dina fi ñëw de. Dina toog, dina leeral
affaire Psycho Gang 100, we Robin Jobis asi. Psycho Gang be ñu ragalu loolu be. So say comme mu ngi claim loo xamante ne comme like nekku fa, comme nekku ne comme mu ngi mel ni nekku fa sax, nekku fa. Like comme Banjul soo cegee ñun ñu ngi grind double, comme ñun ñu ngi grind double lu ga nekk di grind. Ñu ngi dem school ba léegi still taxul. Ñu ngi dem school, ñu ngi grind, comme like ñu ngi record projects upon projects boy. Time yi nii song yu ma am si studio bi nga fa bëri. Maa ngi bëgg, maa ngi ama song ku mel ni, maa ngi ama song ku mel ni Pinky Dope, ñu ngi ko doon di Boban, all stuff like that, comme xam nga. Ñu ngi push boy. So ñun nañ gis ne comme it's high time Banjul gars yi génnee concept yi aada boobu noonu, comme like ne ko comme du disrespect la de, comme dëgg la like. Boy, ne ko music boy dafa different ak yeneen aada yi nii boy. Ne ko mag moo war a lead when it comes to music boy. This is talent, bro. So soo amee talent, you gotta go for it boy. Xam nga fu ma waxee nii, tey nii mu nga wax ne Jibu Balagi moo waroon a nekk fii lifin bi naka tuddaat sax, moo waroon a nekk suñ big hero bi and all that. Moo war a taxaw fii every time because moo ñu mag. Waaye comme come on boy, ñoom ñu nekk di train, ñoom Jizzle la, ñoom Attack and all that, gaa ngi def lu big, ñu ña ko cappa. So comme moo nekk ne music boy, lii du aada, lii is comme talent la boy. Soo amee talent, you gotta go for it boy. So comme maa dafa bëgg a jàppee loo man comme ma ko gisee comme ni ko bëgg a def comme aada daal, nekkuloo di grind, nekkuloo di job, nekkuloo di teg sauce, nekkuloo si project, nekkuloo di release, but still da nga bëgg a nekk leader boy. It doesn't make any sense boy, like make sense boy. So ñu mi nga xam ne ñu ngi grind, ñu ngi release, ñu ngi shoot video, ñu ngi teg ay sauce, mu ngi fees. Come on, ñu ñoo deserve loolu noonu comme wala foog loolu.
Ok, come on, moom moo deserve loolu, du ma ne ñun ñoo deserve loolu, ba moom lu mu nekkee di wax defe naa ne leer na si yéen seen noppay. Waaye man doon naa koo xamante ne ni du ma gaaw a jël benn wax. Moom dinaa ko fi invite and moom it dina wax bu baax a baax si loolu, parce que sa biir wax wax nga ko, nga ne kooku nga xamante ne ni mooy Mad xaw ma nan, nekku di liggéey, nekku di def ay shows, droput EP. Yow ñëw nga droput album, xam nga yaa ko wax mu leer si yow.
10 years, 10.
10 years mu ngi si music industry bi.
10, 10, 10, 10.
And defut dara.
Nah, nah.
Ok, so léegi tey jii su ma bëggoon am la yow ak moom si benn show, ndax yow pare nga loolu noonu?
Loolu will be a pleasure, boy. Ca ba nga maa ngi smell nii, nekkul caaxaan de. Dafa nekk a great pleasure ñu end lii comme mu jeex tak. Loolu will be a great
Ngeen génnee ko daal si place bi mu nekk, ñu teg la fa wala ñu teg fa sa morom.
Ñu, waaye comme noonu rek. Na ko tegu fa sa morom, moom dafa génn ba fa ma tegu fa, loolu amul négocier sax. Lii los batul la, boy, su ko try, boy, come on.
Man awma lu ma si wax, du ma si sori bu baax a baax, waaye yéen ñii seetaan nañ xaar kooku nga xamante ne ni mooy Maat, moom it dinaa ko fi andi, ñu daal di gën a leeral lépp, ndaxte waa Banjul moom doon nañ ñoo xamante ne ni kenn du leen oo si wax wala kenn du leen oo si guerre. Te yow da nga bëgg a oo Maat boobu noonu si guerre.
100, boy.
Te defe nga ne
waa Banjul yi neen la di.
Yéenu neen la.
Ñu neen.
Kon ñun ñi war nañoo toog di leen seetaan daal, ngeen defar mbir yi seen biir.
At leen fa jumbo rek ak comme mu gën a tub wala ngeen dugal mata si ron rek muy gën a taakale.
Mu gën a tàkka. Ok, ndax mun nga ñoo may tuuti si loolu nga xamante ne ni mooy dream bi?
Ok. Jëngu yong si nga sa dëj la, façon rap bi de Banjul géej na, métaphore yi mbas la, punchline yi mbéj la, yàgg la muñal waaye tey de sis na, full 10 years, no EP, no album, kon nag sa job bi des na, Jollof Art sign la nga yàkkamti génna, foog ne sa poos bi fees na, sa carrière bi total mess la, ñu ngi si grind bi nga foog ne ces la, ma dégg sa reply baas yi ñef la, façon rap bi yee man rek la, déggal leen ma Martinique dee na, ey, Martinique dee na, sa jangi leen bi was so wack, ba tax na sa boy yi ree la. Yow dang daan génta ba dem leen nga stream ko, boy, mu ngi YouTube, boy, suma channel bi.
Ok, dem leen ngeen stream ko, mi ngi foofu nga xamante ne ni mooy YouTube. Man lu moo wax ni des naa koo ñeme ay affaire yi mbéj ak yooyu.
Jëngu yong si nga sa dëj la, façon rap bi de Banjul géej na, métaphore yi mbas la, punchline yi mbéj la, yàgg laa muñal waaye tey de sës na, full 10 years, no EP, no album, kon nag sa job bi des na.
Ku ma xam si ambiance nga ma xamee, waaye nag amul problème, yéen ñii seetaan toog leen xaar kooku nga xamante ne ni mooy Maat boobu noonu, dina ñëw. Waaye defe naa ne yaa ngi waaj loo xamante ne ni comme like sa fans yi ñëpp a ngi koy xaar, mooy sa EP boobu.
Yeah.
Nan la fa demee?
Yeah, maa ngi job EP ya Made in Banjul la EP. Banjul moo ma defar, comme xam nga. A Made in Banjul lew wa ko lii du lu yomba. Check, du kapinta, fiita, footballer, ñëpp a si bokka. So comme lii xamante ne nii lay comme dëkk nga Banjul, Banjul moo tax comme Banjul moo tax yaa ngi def looy def nii. Ak Banjul jàpp ne la si loo nekk di def nii, comme ñun ñëpp Banjul moo ñu defar. So lii yëpp seen thing la, lii du pour man kese, dama ko tuddee full Banjul, boy. Pro yi, kapinta yi, footballer yi, everybody, boy.
Tuddal kooku noonu, nu mu tuddaati?
Martinique.
Waaw.
Yeah, moo sax Banjul moo ko defar, boy. Come on, bro.
Ok,
waaye defar bu lifin la, boy.
And then tey ji, interview bi, macha Allah, am na solo. Lépp loo xamante ne ni bëggoon nañ nga leeral ko rek, yow leeral nga ko bu baax a baax a baax. Dem na ba nga wax yow képp koo xamante ne nii rek yow tooñ na la, pare nga pour tontu ko su nekkee jar na ko. Waaye xaaral ma delluwaat tuuti rek sa biir wax, tuddoon ko kooku nga xamante ne ni mooy Attack Gueye. Lan nga doon wax si Attack, fan si Attack yi la?
Yeah, hey, comme du dara, boy, ñun we cool, boy. Maanaam cool, maanaam cool comme xamante ne yaa ngi job, yaa ngi train, maanaam cool comme nekkul ne yaa ngi train sax, waaye yaa ngi job sa job ba xaw wóot. Maanaam cool bi, maanaam cool bi that, boy. Comme like lii, that's job, boy. Attack Gueye mu ngi job, mu ngi train, mu ngi do thing am, boy. Like comme te lu mu nekk di am comme du waxi comme ragal and all stuff de. Te lu mu nekk di am mu ngi ko deserve, xam nga fa ma waxee nii, comme like liggéey bi gën a dem kanam.
Ok, tey dem nga ba toog xalaat ne bés dina ñëw yow ak Attack ngeen am benn music video?
Hey, sure, like comme dafa nekk ay pleasure, boy, su nekkee ne comme Yàlla na ko def, like comme dafa nekk ay pleasure te Yàlla mu nekk sax, boy.
Ok, incha Allah dina nekk, ndaxte ñoom ñoo nekk ak top, waaye yéen ñi nga xamante ne ni tamit yéen a nekk si suuf di ñëw, defe naa ne ñu ngi leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kooku nga xamante ne ni mooy Attack Gueye, moom it ñu ngi ko nuyu, borom xaaral ma jox ko buum, xaw ma nu mu ko waxee noonu. Music video bi, macha Allah, Gambien si apprécier nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi ko nuyu di ko jaajëfal lu bare bari. Waaye ñu daal di la bàyyi rek nga wax li nga xamante ne ni mooy sa mujjantali kàddu bi ak sa EP bi nu moo demee.
Yeah, comme mooy loolu, like comme we doing this, we doing this 100, boy. Comme like Banjul la taking overseas in, like comme we taking Banjul national, like comme Banjul day yaaga roo boobu noonu, bridge bi danga ko fa yaaga lifin. So bridge bi léegi danga ko dama, comme danga ko daane léegi, jël ko, puus ko, puus di dëkk bi, connect ko ak Kombo bi, like comme si music scene bi laa la wax nii, da war a ñëw bokk si ñu nekk one. Nekkul ne comme Banjul nga jógee da la war a neglect, nekkul benn sense, boy, fam. Ñun we got well, comme ñun ñëpp talent lañ amee, boy. So comme nañ ñëw ñu mix ñu xool ku nekk best bi mu jël ko, boy. Man iñaanuma de, man su nekkee ne you can do what you're doing, boy, and you're doing it well, boy, fam, boy, come on, go for it, boy, what's up? Su nekkee yaa ko mun moom, mu ngi over sound. Yaa ko demal jëli ko, boy. Waaye lu ñu nekk di wax mooy comme like it's high time comme ñu push Banjul music comme outside, like comme la la wax nii. Ñu ngi amee ñu garaaw, ñu ngi amee Banjul, ñu ngi amee ñoo xamante ne like comme dañoo wa garaaw, comme ñu ngi push, comme ñu ngi push so hard. People like me out there, ñu ngi push so hard. Xam nga fa ma waxee nii. So comme ñun, it's high time pour gars support ñu, ñu push lii mu génn si biti. So loolu moo nekk wax bi daal, comme amul ne Kombo laa dëkka, amul ne fële, boy, Kombo ñun ñëpp am nañ fi mbokk, boy. Suma manager bi Kombo la jógee, boy. Maa ngi amee mbokk fii nii, so naa stay Kombo fii nii, boy. Stay naa yónni, rent naa fa ay 3 years, boy. Dem naa fa school, maa ngi teach Kombo fii nii, xam nga yooyu noonu.
So comme lu bëri lu bëri mu ngi daw. So loolu noonu is high time comme mu ñëw ñu nekk benn, comme like ñu push musique yi Banjul ba mu génn si biti boy. Ñun tam ne war a ñëw ba ñeme ñu ne est-ce que la ñu ne dañoo dem Q City léegi defal lañ ci boy. It's high time.
Jolof Art Sign la nga yàkkamti génna, foog ne sa poche bi fees na, sa carrière bi total mess la. Ñu ngi si grind bi nga foog ne chess la, ma dégg sa replay baas yi ñeef la façon rap bi yee man rek.